Xibaar yi nga xam ne nag moo daal di ñeel wàllum gouvernement bu Sénégal, li nga xam ne nag noonu lay doxee jamono bi. Ñu àndoon sekk sunu jigéen bii di Madiba, mu nekk nag lu ama am solo loo xam ne mu ngi koy faral di def, di tënk xibaar yi, di leen ko dégtal. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, comme ni ngeen ko déggee, demoon na France, mu nekk première sortie bi nga xam ne nag def na ko génn réew mu Sénégal, waaye génn Afrique, donte mu ngi woon biir Afrique, dem nemmeeku ji Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Guinée. Bi la yoon nag mu daal di demoon France, ak coow li nga xam ne nag jotoon na fee am si France. Titre bi nga xam ne bindoon nañ ko bi président de la République waree sorti génn Sénégal jëm France, ñu ne nag benn sénégalais daal bii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo war a ñëw France. Mu nekk nag bind boo xam ne sénégalais yi ñaalu woon nañ ko bu baax a baax, waaye tamit gis nañ RTS 1 chaîne nationale daal di siy def ab tontu bu ama am solo, tontu du forox. Bataaxal boobu nga xam ne nag ñoom France 24 bind nañ ko, ñoom it ñu daal di tontu, xam leen que ne nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina dem France, waaye nag dina seeti français bi nga xam ne nag moo di Emmanuel Macron. Tontu bu am solo boo xam ne daal sénégalais yi rafetlu nañ ko loolu lool.